Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki sénégalais yi dégg sunu kàddu yëpp, di leen indil ci wolof programme PASTEF, muy projet bi nga xam ne moo taxoon ñu xeex ba léegi. PASTEF teg programme bu mucc ayib boo xam ne ci la fasee yore réew mi di Sénégal ci 5 at yi ñu jëm. Waaye yemul rek ci 5 at yi, programme la boo xam ne day concerner ëllëgu Sénégal ba faaw. Muy programme bu am solo boo xam ne PASTEF liggéey na ko ci ay ati ati at. Bu dee version bu mujj bi, daanaka mi ngi ko liggéey ci 3 at jàpp 4. Lu toll ci 1400 boroom xam-xam liggéey ci liggéey bu jéggi dayoo sax te rafet. 1400 cadres, 1400 boroom xam-xam liggéey na ci projet boobu ci lu tomb toll ci 39 poñ, 36 thématiques yoo xam ne benn bu nekk day concerné dund sénégalais yi, ñu jox ko ñu ci am xam-xam. Lu toll ci 360 expert, 360 expert, maanaam koo xam ne mbir mii mooy domaine am, moom rek la xam. Lu toll noonu liggéey nañ ci projet bi, muy projet bu mucc ayib. Ñu fas ko yéenee doxal nag ci Sénégal buñ leen falee ci seen mandat bii di 5 at fii ak 2029. Projet boobu nag bokk na ci li ci jiitu mooy lu jëm ci président de la république. Président de la république bu Sénégal, ñoom seetlu nañ ne dooleem dafa bari lool ba de sañ naa buum di ak a buumi ci Sénégal di def lu ko neex. Doole jooju nag dafa ëpp ñu jox ko benn nit muy def lu ko neex te kenn du ko mën a arrêté. Moo tax ñu ne doole président de la république dañ koy wàññi jaare ko ci yenn point. Bi ci njëkk mooy président de la république dootu jiite parti politique comme li ñoom Senghor ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade doon def ak Macky Sall, nekk président, nekk tamit sa njiitu parti. Loolu amatul Sénégal. Ñoom buñ toogee dañ ko fiy jëlee. Ku jiite réew mi dootoo jiite parti politique. Kon Bassirou Diomaye Faye buñ ko faloon dootu du jiite parti Pastef, jiite wu ko sax. Ñaareel bi mooy président de la république dañuy jële ci moom, dootu nekk magistrat. Fi mu toll nii président moom moo jiite magistrat yi nekk Sénégal yépp, ndax moo jiite Conseil supérieur de la magistrature. Moom mooy nommé ku ko neex, mooy affecté ku ko neex fu ko neex. Doole jooju yépp nag dañ koy jëlee ci loxoom. Nga xam ne magistrat yi dañuy autonome, ñooy moom seen bopp. Fu ñuy fal ab magistrat, ab àttekat, wala fu ñu koy affecté, fu ñu koy yóbbu mu fay àtte, loolu dootu nekk ci loxoy président de la république. Bokk na ci li ñuy jëlee ci loxoy président de la république mooy dootu am premier ministre. Ñoom buñ faloo, gouvernement yi ñuy teg du am premier ministre, ndax premier ministre président moo koy yilif, yilif ay ministre am, lu mu leen wax ñu def. Ñoom liñ bëgg a teg mooy vice président boo xam ne day am ay sañ-sañam yoo xam ne président de la république du ko mënal dara. Président de la république day am ay sañ-sañam, vice président bi am ay sañ-sañam. Bokk na ci wàññi doole président de la république mooy corps de contrôle yi, ñi nga xam ne ñooy saytu fan la alalu Sénégal dugg, ku ñuy jiiñ sàcc ak yooyu ñoo lay topp. Ñooñu président de la république dootu leen yilif, dootu leen yebal fenn pour ñu def seen liggéey, pour ñu contrôler. Buñ contrôler ba pare tamit ba jàpp kenn wala ñu tuumaal ko, dañ koy yóbbu ci yoon direct ñu àtte ko, waaye duñ jox rapport bi président de la république mu naan teg naa ci sama conco. Loolu dafay jeex. Président de la république dootu yilif corps de contrôle yi. Corps de contrôle yi dañuy am seen autonomie. Ñu fal procureur spécial boo xam ne du dépendre ci présidence de la république, du dépendre ci ministère de la justice wala de l'intérieur. Procureur spécial boobu mooy yilif corps de contrôle yooyu nga xam ne ñoom buñ paree dañ koy jox liggéey bi direct, justice def liggéeyam. Képp ku luubal alalu Sénégal génne waat ko, président yoonam du ci nekk. Bokk na coppite yooyu ba léegi li ñuy wax de Sénat bi nga xam ne moom moo yilif élection yi, mooy arbitre bu mag bi ci élection yi. Nga xam ne gis ngeen li ci Macky Sall defoon bu yàggul, jékki-jékki rek tas ko. Li ci topp mooy wàllu yoon, waaye bala ma cee ñëw, ñoom ñu ne bëgg nañoo def tamit buñ ñëwee benn audit bu yaatu boo xam ne dañuy xayma mbooleem ñiy liggéeyal état bu Sénégal ak foo mën di nekk, ndax dafa bari nit ñoo xam ne mën nañ leen di fay te fekk liggéeyuñ, wala ñuy fay ay nit te fekk amuñ, wala dee nañ bu yàgg. Loolu gisoon ngeen ko bi Ousmane Sonko jëlee mairie Ziguinchor, bari na nit ñoo xam ne ñi ngi doon fayeeku salaire te mérito wuñ ko, ndax nekkuñ fa, ñi ngi leen di fay Ziguinchor te ñi nga tëdd Dakar, liggéeyuñ sax. Loolu nag audit moo ko mën a régler, nga xam ne ñiy liggéey ci poste bi kese la ñuy fay, alalu Sénégal di dugg fu ñu xam. Ñaareel bi tamit mooy Képp koo xam ne yaa ngi liggéey, ñu xool ba xam yow, est-ce que li ngay liggéey nii war nga koo liggéey wala déet, est-ce que am nga xam-xam bi, est-ce que am nga compétence bi. Loolu lépp audit moo koy régler. Loolu ñoom bëgg nañ koo def bu ñëwee. Bëgg nañ def tamit benn yeesal bu baax a baax a baax gouvernement bu Sénégal ak administration bu Sénégal, mu gën a am efficacité, gën a mën liggéeyam, waaye fexe ba jëmbat kóolute entre diggante sénégalais yi ak gouvernement bu Sénégal ak administration bu Sénégal. Askanu Sénégal dem ba gisaat seen bopp ci seen administration ak ci seen gouvernement. Lépp luñ soxla, xam ne état bi pare na pour jox leen ko, te bu demee mu jox leen ko ci niñ ko bëggee, saa ñu ci sonn ci wut këyit ak leneen lu mën a doon, ci fay impôt. Boo dugalee sa alal, nga xam ne lii ci yow lay dellu siwaat. Kóolute googu ñoom pare nañ pour jëmbataat ko ci diggante administration bi ak askan wi. Bu dee ci wàllu yoon nag, am na coppite yu baree bari yoo xam ne bëgg nañ koo def. Bokk na ci soppi lii di code pénal ak code de procédure pénale, mooy code, loi ak texte yi nga xam ne ñooy topp nit ki, ñoo koy àtte daal. Li ñuy àttee nit ki, loolu pare nañ pour soppiwaat ko, ndax bari na àtte yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi koy àttee askanu Sénégal te méngootul ak jamono. Fi mu toll nii, jàpp ab citoyen sénégalais tëj ko ci kaso bi yomb na trop trop trop. Ñoom nag loolu bëgg nañ ko fee jëlee, bëgg nañ ko fee jëlee jaare ko ci nii. Bëgg nañoo teg juge spécial, juge àttekat boo xam ne liggéeyam kese mooy sàmm liberté ak àq ak yelleefu citoyen bi. Juge boo xam ne loolu rek mooy liggéeyam. Est-ce que citoyen bi niñ ko tëjee jaar na yoon wala jaarul yoon? Est-ce que kii mënuñ ko woon a bàyyi? Est-ce que kii waruñ ko woon a àtte, yàgg na ci kaso bi? Loolu dinañ teg juge boo xam ne loolu mooy liggéeyam, sàmm rek àq ak yelleefu askan wi. Bu fekkente ne kii mën nañ ko libérer, ñu libérer ko provisoirement. Bu fekkente ne kii mën nañ koo takkal bracelet électronique moo ko gënal, ñu takkal ko bracelet bañ koo tëj. Bu fekkente ne kii atte ko jot na, ñu teel koo atte, bàyyi longue détention yi, ñiñ tëj ci kaso bi fàtte leen fa. Bokk na ci coppite yooyu tamit, kii nga xam ne mooy procureur de la République, nga xam ne dooleem dafa bari woon lool, ba pare mu dépendre woon ci ministère de la Justice. Procureur boobu tamit léegi bëgg nañ koo jox doole joo xam ne du bokk ak jim yoroon. Benn ministère de la Justice dootu ko yilifati, dootu dépendre ci benn ministère, day moom boppam. Waaye tamit yombal gim yombaloon di jàpp nit di ko tëj mandat dépôt, loolu tamit bëgg nañ cee jël ay taxawaay, ay coppite yoo xam ne loolu dootu am. Procureur seetlu nañ ne ni mu doon jàppe nit ñi yomb na lool. Ñoom nag loolu bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax, ba indi ay coppite ci procureur, fal yeneen juge yoo xam ne ñoo koy arrêté, juge des libertés. Waaye tamit moom procureur tamit mu bañ a dépendre ci gouvernement bi, kenn dootu ko yilif ci ministre yi. Dinañ fal tamit beneen procureur bu bokkut ak bii, procureur boo xam ne moom la ñuy wax procureur financier autonome, procureur boo xam ne mooy lijjanti wàllu alalu Sénégal fan la dugg, luubal yeeg yooyu, maanaam corps de contrôle yi waxoon naa ko ci ginnaaw, du bokk ak procureur de la République bi nga xam ne kooka ko spécial lay doon. Bokk na ci ñoom jël nañ engagement ne liñ signé woon ca assises nationales ya, ñoom pare nañ pour jëfe charte yooyu yëpp, muy lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñoŋal alalu askan wi ci seen deret, ci seen alal, seen dund ak seen der, fexe ba alalu seen askanu Sénégal am sécurité, waaye tamit maandute am fi ci wàllu justice. Kon nee na ñoom constitution bu Sénégal pare nañ pour dugal ci li nga xam ne moom la assises nationales yi doon proposé. Assises nationales yi démb ñëwoon naa ci, mooy li nga xam ne taxawaloon nañ ko fi, muy benn programme bu mucc ayib jamonoy 2009 jàpp 2012. Ñu taxawaloon ko fi, ay borom xam-xam yu bari bindu ci, Amadou Mahtar Mbow jiite woon ko, politiciens Sénégal ak société civile beeg borom xam-xam yu baree bari bari participé ci, muy programme bu mucc ayib boo xam ne ñëpp xam nañ ne lu baax la. Ñoom waa Pastef nee nañ pare nañ pour assises nationales yooyu lim doon sàkku ngir ñu dugal ko ci suñ constitution ngir gën a ñoŋal nekkinu sénégalais yi, buñ ñëwee pare nañ pour jëfe loolu incha allah. Ba tey bokk na ci wàllu yoon, nee nañ pare nañ ngir yokk tribunal yi, maanaam ngir atte askan wi gën a gaaw. Képp koo xam ne jàpp nañ la, ñu mën laa atte ci nem gën a gaawee. Boo waree tëdd, ñoo xam ne da ngay tëdd, buñ la waree libéré ñu libéré la, waaye kenn du la tëj ci erreur. Bu fekkee dañoo war a yokk prison yi tamit ñu yokk ko, waaye fexe ba.
Ñi nekk ci prison yi ñu féexal leen, ñi nekk ci kaso yi ñu féexal leen. Bu fekkee tamit nit ki dafa war a tëdd kaso tamit, ñu koy dimbale ba ci biir kaso bi mu bañ a toog benn place rek, waaye ñu wutal ko lu muy liggéey, ñu xool lu mu bëgg mu koy liggéey ci biir. Moo xam dafa bëgg a ñaw, moo xam dafa bëgg a tabax, wala wàllu mécanique, wala wàllu menuiserie moo ko neex, wala boulanger, lu mu bëgg a liggéey mu mën koo liggéey ci biir prison bi sans mu toog kese. Te loolu dafay am rendement pour moom bu nekkee ci kaso bi ak bu génnee yépp. Kon Sénat nga xam ne mooy kuréel gi nga xam ne mooy saytu élection yi, nga xam ne mooy arbitre bi, am ci dogal yu am doole. Sénat googu tamit doole jafa président de la république amoon dañ koy wàññi, nga xam ne dootu leen yilif, dañuy nekk kuréel gu moom seen bopp. Dañuy soppi tamit ni mu tudde, ni mu tudd dañ koy soppi, nga xam ne liggéeyam day soppiku, waaye tamit ay sañ-sañam dañ koy yokk moom Sénat, ba président de la république dootu leen yilif ba man leen a def loolu ko neex. Bokk na coppite yooyu, sénégalais léegi bu nekk bindu ci liste électorale léegi dootu am. Léegi sénégalais bu màgg rek ba mat a wote, da ngay mën a voter direct. Boo xasee am carte d'identité rek mën ngaa voter léegi. Léegi foofu lañ jëm. Léegi ñu naan ubbi nañ liste yi, dañuy dem bindu ji, léegi day jeex. Ñoom buñ leen falee waa Pastef, sénégalais bu mat a voter rek, boo xasee am 18 at, am nga carte d'identité rek, mën ngaa voter directement, amul bindu, amul bindu directement. Ñoom loolu bokk na ci coppite yi ñu bëgg a indi. Bokk na coppite yooyu, doole ji président amoon tamit ba sañ a fal ku ko neex ci ay direction wala nga jiite lenn ci ay poste. Léegi poste yu bari dañ koy ubbi, mu nekk poste yoo xam ne concours lay doon, appel à la candidature lay doon. Maanaam dañ naan kat bëgg nañoo nommer fenn douane, day laaj ku ko jiite, wala RTS wala port wala fenn bëgg na directeur. Bu ko defee képp koo xam ne yaakaar nga ne war ngaa mën a jiite kuréel googu, nga dem déposer sa dossier, ñu xool kan moo gën ñu fal ko, waaye du nekk loo xam ne président mooy nommé ku ko neex. Léegi concours lay doon, appel à la candidature lay doon. Loolu dina wàññi ger ci réew mi, waaye tamit dina fi jëlee kuñ fal ngay def lu neex président, ndax da ngay xam ne askan wi ñoo la fal ak sa compétence, sa man-man. Bokk na ci yu bees yiñ bëgg a indi ci réew mi tamit mooy loi boo xam ne day dooleel képp koo xam ne da ngay jéebaane kuy def lu bon ci réew mi, wala kuy luubal alalu askan wi, wala koo xam ne dañ lay ger nga koy nangu. Dinañ teg benn loi boo xam ne képp koo xam ne gis nga kuy def lu bon, kuy sàcc alalu askan wi wala ku ñuy ger, yow boo ko boolee, loi bi daf lay protéger, te mën nga cee am tamit lu mel ne ay récompense, ay neexal. Ba pare loolu dina fi jële ger, dina ko wàññi bu baax a baax. Waaye dinañ liggéeyu état bu Sénégal tamit, liggéeyu gouvernement bi, lu ci bari léegi du nekk ci wàllu këyit, waaye dañ koy jaarale ci xarala yu bees yi, wàllu digital, nga xam ne lépp sa téléphone nga koy lijjantee. Loolu tamit dina wàññi ger. Ci misaal rek, policier bi nga xam ne daf laa arrêté ci kaw tali bi, ne la da ngaa war a fay, boo yàkkamtee da nga koy neexal 1000 francs wala 2000 mu bàyyi la nga dem. Waaye léegi loolu mën naa jeex, ndax boo waree fay, fi nga toll foofu ngay jël sa téléphone fay directement, mu dem ci keesu état bi, nga xam ne loolu dina fi jële ger, te yow chauffeur bi du la tardeel. Ndax li la naroon a tardeel mooy dem ga ngay dem commissariat wala brigade di fay, di jëliwaat sa pièce, loolu daf lay tardeel. Léegi fi nga taxaw sur le champ nga jël sa téléphone fay ci sens yi. Loolu nag mooy digitalisation. Liggéeyu gouvernement bi ak liggéeyu état bu Sénégal, lépp lu daan jaar ci wàllu kayit, kayit yi dina fi nekk ba léegi, waaye boo bëggee jëfandikoo internet, sa téléphone fi ngay taxaw nga def li ngay def mu gaaw. Kayit boo soxla tamit ci état bu Sénégal, moo xam muy carte d'identité wala kayitu juddu wala looy lijjanti rek, mën nga koo lijjanti sa téléphone. Comme léegi xaalis niñ koy defee ci Wave ak Orange Money ak Free Money ak yu demee noonu, nga xam ne fi nga taxaw ngay taxaw def li nga bëgg a def sa téléphone. Liggéeyu état bu Sénégal léegi bëgg nañ koo yombal. Loolu nag dina fi jële ger, waaye dina gaawal tamit lenteur yi nga xam ne moo amoon. Lépp lu daan yeex ci liggéeyu état bi, kayit woo daan wut muy yeex, buñ digitaliser mbir yi, dina gaawal loolu bu baax a baax. Réforme yooyu bokk na ci liñ bëgg a indi. Kon point bi topp mooy wàllu wér-gu-yaram. Wàllu wér-gu-yaram nag, nee na ñoom Sénégal problème am du dara lu dul plateau médical bi rek, xëy na mooy li am problème, maanaam matériel bi nga xam ne moo war a faj askan wi. Hôpital yi, matériel ba fa nekk ñaare moo dul doon matériel bu baax, waaye moo dul doon matériel bu doy. Waaye li askanu Sénégal di génn di dem bitim réew di faju ji, Buñ demee bitim réew it, duñ fa fekk ay docteur, ay médecins yu gën a xereñ ñi nekk ci réew mi. Waaye li leen wutale rek mooy foofa hôpital ya taxawu nañ ko bu baax a baax ba mu am matériel bu doy, boo xam ne bépp jàngoro bu nit di tawat rek, bu ñëwee mën nañ ko ko fajal. Am nañ matériel bañ soxla. Boo demee bitim réew, ay Maroc ak Europe, loolu rek la ñu ëppale. Ñu ne ñun seetlu nañ ne, waa Pastef ñooy wax, ñu ne seetlu nañ ne Sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne bu ñuy faju Maroc la ñuy dem, te pourtant marocains yi ñoom bu ñuy jàng médecine Sénégal la ñuy ñëw. Ñoom seeni étudiants ñoo fees dellu suñu université yi. Kon nag kon comme que ñoom ñun ñoo leen jàngal, ñun waruñ dem foofa di faju ji. Kon lan moo ñu manqué ba tax ñu fay dem? Mooy plateau médical bu baax, matériel bi war a nekk ci hôpitaux yi. Kon loolu fas nañ yéene taxaw ci bu baax a baax a baax. Foofu daanaka dama koy tënk rek. Ci wàllu njàng mi sax bàyyi woon naa ci ñaari point, muy wàllu handicapé yi. Handicapé yi tamit nee nañ lu ama am solo la, ko ama am wàccuwaay la ci programme Pastef. Kon bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ci wàllu wér-gu-yaramam. Daanaka sax lépp dañ ko koy defal gratuite. Ba pare day am bourse boo xam ne dañ ko koy jox moom handicapé bi, jaare ko ci carte boobu nga xam ne moom lañ yor, muy carte bu ñuy wax carte égalité des chances. Bu dee ñi fi nekkoon nii nag, nguur gi di gën, ñoom doon nañ joxe carte yooyu, waaye bariwul njëriñ ndax xam naa ci dara. Waaye ñoom waa Pastef nee nañ bu ñëwee, incha Allah, ñoom handicapé yi dinañ am luñ leen di jox, di leen ko dimbalee, muy bourse boo xam ne dañ leen koy jox. Te bu ñuy faju tamit duñ fay. Ni ñuy tabaxee hôpitaux yi ak ni ñuy tabaxee école yi, lépp loo xam ne public la, buñ koy tabax dinañ leen ci bàyyi xel pour buñ fa bëggee dugg duñ am problème. Waaye tamit ñu leen di dimbale baax baax ci wàllu njàng. Wàllu njàng mi tamit ñu def ko noo xam ne képp koy handicapé di nga mën a jàng ak lu mën di doon sa handicap, moo xam muy wàllu dégg wala wàllu gis wala wàllu cër, loxo wala tànk, lu mën di doon rek dinañ leen gunge ñoom handicapé yi ci wàllu wér-gi-yaram ak ci wàllu njàng, wàllu formation. Bokk na ci point yi ma bàyyi woon ci wàllu njàng tamit mooy modernisation de la formation dans les universités. Mbooleem université yi nekk Sénégal tamit, formation bo supérieur, enseignement supérieur boobu ànd ak formation technique wala dara, bëgg nañ ko moderniser ba nga xam ne kiy jàng, étudiant bi, bu noppee rek day daal di mën a liggéey, waaye doo génn université yor sa diplôme di wutiwaat formation pour mën a liggéey. Bëgg nañ ko moderniser ba nga xam ne boo noppee rek da ngay daal di mën a liggéey comme système américain bi ni mel. Loolu moo jëm ci wàllu jàng ak wér-gi-yaram, dama ko tënk rek. Ñu ñëw ci wàllu ndox ak électricité. Ñoom jël nañ engagement fépp fu Sénégalais nekk, foo mën di nekk ci biir réewu Sénégal, nga am ndox mu doy, ndox mu sell ci wàllu naan ak wàllu lépp loo bëgg a liggéey. Waaye tamit am courant, am électricité bu doy, ba pare nag yomb, ba pare yomb. Ndax Sénégal li ñu Yàlla may ci ndox ak li ñu Yàlla may ci courant, xawma ñaar yooyu fan la war a seere, waaye du Sénégal. Waa Pastef ñooy wax, ndax li ñu am ci jant, li ñuy wax énergie renouvelable, ñoom waa Pastef nee nañ loolu bu ñëwee dinañ ko jox gëddaam, dinañ ko exploiter, jariñoo ko ba Sénégalais gis ci seen bopp. Courant bi àgg fépp, dëkk bi leer, ba pare nag courant bi nekk ci njëg bu yomb. Rawatina loolu maa ko ci yokk, muy gaz bi ak pétrole bi nga xam ne ñu ngi koy séentu. Bu soobee Yàlla loolu lépp dina gën a yomb ci réew mi. Kon wàllu courant ak wàllu ndox daal, nee nañ bëgg nañ képp kuy sénégalais mu agsi ci yow, kenn du des kenn kenn, 100% ñu atteindre coût boobu. Bu dee ci wàllu ndox, nee nañ dinañ valoriser les 718 kilomètres de côte. Li nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci wàllu géej, mu toll ci 718 kilomètres, boo déparé Ndar ba ba ngay àgg Casamance. Loolu wax dëgg Yàlla xéewal gu rëy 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 la goo xam ne Yàlla jox na ko Sénégal di réew mu ndaw. Nee nañ nag loolu bu boobaa dinañ ko valoriser, dinañ ko jox gëddaam, dinañ ko jox valeur am. Lépp luñ ci mën a jariñoo ñu ko ciy jariñoo, liñ ci soxla ci ndox ñu ko ciy jël, liñ ci soxla ci énergie ñu ko ciy jël, liñ ci soxla ci wàllu napp ñu ko ciy jël, liñ ci soxla ci wàllu mbay ñu ko ciy jël. Bu ko defee tamit ñu dekkalaat canal yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal, di ay xeeti bras de mer, ay xeeti lac yu ndaw, ay xeeti dex yu ndaw, lu mel ne canal du Cayor, canal du Bawol, canal du Gandiol, Dandé Mayo. Yooyu yëpp daal dinañ ci amaat, di am nañ ci programme bu mucc ayib boo xam ne bu ñëwee di ngeen ci teg seen bët bu soobee Yàlla, bu ngeen ñu falee yéen Sénégalais. Forage yi tamit Forage yi, nee nañ wax dëgg Yàlla, seetlu nañ ne ñi nekk ci kaw gi day ñoom ay forage kese lañ am, muy ndox moo xam ne daanaka mooy loolu. Ndox miy jógee bi muy dugg Dakar ak Thiès moo ko tane, waaye ñoom seen ndox maanaam balee ko tane ba pare ñoom ñoo gën a cherle, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci forage yi. Te li tax ngeen gën a cherle, ñoom xam nañ ko, ndax forage courant moo koy dawal. Courant boobu nag, énergie boobu, carburant boobu forage bi di lakk, tax na ngeen di fay ndox mu nekk ay kii yu cher, ay ñu koy waxee facture yu cher. Loolu nag ñun dinañ ci jël ay matuwaay ba loolu dootu am, ngeen am ndox mu doy ba pare nag mu nekk ci njëggu yomb incha Allah. Jaare ko ci dekkalaat dex yeeg dex dexaan yu ndaw yi nekk ci réew mi yépp, ngir ñëpp mën a jot ci ndox ak ci courant. Tom bi ci topp mooy wàllu économie, wàllu koom. Waaye bala ma ciy ñëw, ma àggale fii rek, mooy ñoom nee nañ pare nañ pour bu ñëwee Sénégal dina am relation yu forte ak Afrique. Mbooleem réewi Afrique yi daal pare nañ pour liggéey ak ñoom, liggéey boo xam ne bu ama am solo la, ndax ñoom ay africaniste lañ. Loolu nag daanaka jarul may dugg ci détails yi, rawatina CEDEAO, réew ñu gën a jege ay Malek yu demee noonu. Waaye bokk na ci réforme yi nga xam ne bëgg nañ koo indi ci wàllu justice mooy digitaliser lépp loo xam ne sénégalais mi ngi koy dund ci wàllu justice, mu mën koo am ci téléphone am, di ko lire ci téléphone am, am information, accès à l'information, maanaam mën a jot ci information yi, xibaar yi nga bëgg a xam ci wàllu yoon nga mën koo xam, jaare ko ci digitalisation, maanaam sa téléphone rek nga mën a xam li xew ci réew mi ak li la concerné ak li lay xaar. Ñoom nee nañ tamit buñ ñëwee, état bu Sénégal ci gouvernement wam pare na pour jëfe mbooleem li nga xam ne signé woon na ko ak syndicat yi, moo xam syndicat jàngalekat yi la, moo xam médecin yi la, moo xam commerçant yi la, moo xam syndicat yépp. Pare nañ pour li nga xam ne état bu Sénégal signé woon na ko ak syndicat yi, ñu jëfe loolu, ndax loolu lépp xam nañ ne rek luy gën lay doon ci askanu Sénégal. Léegi bu ñëwee ci wàllu économie, ñoom nee nañ seen koom gi nga xam ne moom lañ fas yéenee suqalee Sénégal, seen base mooy wàllu mbay ak càmm ak napp. Loolu daal ci lañ fas yéenee sukkandiku bu baax a baax a baax ngir jële Sénégal ci ndóol gi mu nekk, yóbbu ko ci développement. Mbay mooy seen base. Moo tax dinañ jagleel lu toll ci 10% ci budget bi wàllu mbay kese, wàllu agriculture. Boo jëlee budget bu Sénégal nga xaaj ko 10, nga xaaj ko 100 xaaj, 10 yépp ci wàllu mbay kese la jëm. Ba pare nag ñu fexe ba alal ji àgg fam war a dugg, dugg fam war a dugg. Buñ nee lii jiwu la, ñu fexe ba jiw wi nekk ci qualité baax, ba pare mat sëkk, ba pare dem fam war a dem. Buñ nee lii matériel la, ay machine la wala ay tracteur wala yu demee noonu, ñu fexe bam baax te mat te dem fam war a dem. Buñ ne lii engrais la noonu. Nee na ñoom fas yéen jël nañ engagement wu wutal sénégalais yi jiwu wu doy ci matière yépp. Lépp loo xam ne sénégalais mi ngi koy bay, fexe nañ ba am ci jiw woo xam ne day nekk ci qualité, ba fexe pare tamit pour sénégalais yi lépp loo xam ne ñu ngi koy dunde ñu mën koo bayal seen bopp. Waaye tamit fas yéene dimbale sénégalais yi ñuy dunde li ñuy bay, bañ di jële bitim réew li ñuy dunde. Loolu ay poñ yu am solo la yoo xam ne Pastef fas na ko yéenee def. Moo tax mu jagleel 10% ci budget bi, jagleel ko wàllu mbay. Nee nañ tamit am na ay réformes yu ñuy def, ay coppite yoo xam ne bëgg nañ ko def ci budget bi. Budget mooy alalu Sénégal, li nga xam ne moom la Sénégal di dundee par at, li nga xam ne moom la état bu Sénégal di séddalewaat ci réew mi par at. Lii dem ci njàng mi, lii dem ci càmm gi, lii dem ci mbay mi, lii dem ci wér-gu-yaram, lii dem ci sécurité. Budget boobu pare nañ pour xoolaat ko baax a baax a baax, xoolaat niñ koy séddalee ci alalu ci askanu Sénégal, xoolaat fiñ koy jëlee, buñ ko mënee yokk ñu yokk ko, ba pare mu dem fam war a dem. Ay réforme budgétaire bëgg nañ koo def. Kon mbay mooy seen base bi leen gën a ñor ci wàllu économie bu Sénégal. Bu ñëwee ci wàllu napp tamit, fonk nañ ko lool. Bokk na ci engagement yi ñu ci jël, ay coppite yoo xam ne bëgg nañ koo def ci accord yi nga xam ne signé woon nañ ko ak waa bitim réew. Léegi nee nañ buñ ñëwee ñoom dinañ may nappkat yu Sénégal yi nga xam ne ay gaal lañ yor, ay pirogue, Ñu am espace boo xam ne ñoom kese ñoo fa sañ a napp. Amul kenn ku jóge bitim réew yor sa bateau sañ a dugg ci zone boobu di fa napp. Nga xam ne dañuy jël ci géej gi lu toll ci 20 kilomètres ba 30 kilomètres. Déglu leen li may wax ni bu baax, loolu lu ama am solo la ci napp Sénégal. Buñ jëlee lu toll ci 20 kilomètres ba 30 kilomètres ci guddaayu géej gi, boo déparé ci tefes gi, nga déparé fii dox ci biir géej gi lu toll ci 30 kilomètres, ñu ne loolu jagleel nañ ko nappkat yu Sénégal kese. Benn bateau bu jóge bitim réew amul droit dugg ci zone boobu di fa napp. Nga xam ne bu ma ko doon misaal, da nga naan nga jël lu toll ne Touba ba Diourbel ci guddaayu géej gi, lu toll ne Touba ba Diourbel, ñu ne lii moom sénégalais kese kese moo am droit napp fi. Benn bateau bu jóge bitim réew amul droit dugg ci zone boobu di fa napp. Loolu nag mënoon naa cee yaatal sax njariñ li muy jural Sénégal. Suñuy mool dinañ amaat jën te duñ sori, doo leen dégg ñu naan dañuy dem Mauritanie ñu leen di rey, wala dañoo dugg Guinée wala fenn wala Gambie. Li ñu am da leen doy sëkk, ndax ñun Sénégal ñoo ko ëppale Mauritanie, ñoo ko ëppale Guinée, keneen ak keneen. Kon loolu buñ ko defee, jën yi dinañ màggaat, dinañ am ak dal, dinañ am fu ñuy nen, dinañ mool yi dootuñ àgg fu sori pour am liñ bëgg am ci jën. Sénégal daan géejam dina dundaat, dina baaxaat, dina dekkiwaat. Lañ daan am ci jën lépp ñu koy am ci njëggu yomb, ci njëggu yomb. Nee nañ tamit ñoom càmm gi tamit naka noonu lu leen ñor la, dinañ leen taxawu ñoom sàmmkat yi, fexe ba tamit di leen gunge ci wàllu meew mi nga xam ne ñu ngi koy produire, ñu mën a fexe ba meew moomu askanu Sénégal mën koo jëriñoo, ñu bañ koo tuur, waaye lépp luñ ci mën a produire ñu koy produire, waaye fexe ba mu àgg ci askan wi, nga xam ne dootuñ ko jëggaane bitim réew, dootu cher tamit ni mu chéré woon. Loolu détails yi duñ ci mën a ñëw, waaye lu leen yitteel la, mi ngi ci programme PASTEF. Bokk na ci point yi ci topp wàllu inondation ak wàllu déchet, maanaam mbalit, ak wàllu habitat, wàllu location. Lii lépp PASTEF bind na ci lu mucc ayib, waxtaan ceeg borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko xam. Nee nañ wàllu inondation fépp lañ wax, fépp ci réewu Sénégal dinañ fexe ba inondation bi ñu xeex ak moom ba mu jóge fi. Moo xam ca Dakar la, moo xam ca Ndar la, moo xam ca Touba la, moo xam Kaolack la, moo xam fu mën a doon. Inondation boobu noonu ñoom jël nañ ko baax a baax au sérieux. Wàllu habitat tamit, wàllu location tamit indi nañ ci lu mucc ayib. Kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu fii ci wàllu location, buñ ñëwee dinañ lëkkaloo ak ñoom, lu mel ne kii SICAP, lu mel ne SNHLM ak yeneen kuréel yi nga xam ne ci wàllu habitat la ñuy yëngu. Ñoom buñ ñëwee en tant que état dinañ lëkkaloo ak kuréel yooyu ba mën a jox sénégalais yi ñaari façon location yu yomb. Benn bi mooy ñu lay luye kër goo xam ne da ngay fay par weer wala ngay fay par at. Boo fayee ba mu yàgg ba li nga war a fay lépp mat, yaa koy moom. Loolu benn façon la. Beneen bi mooy ñu lay luyee ci njëg gu yomb, nga xam ne da ngay dëkk rek, saa yoo bëggee génn nga génn. Loolu dinañ lëkkaloo ak kuréel yooyu tabax ay cité, tabax ay HLM ngir yombalal askanu Sénégal yépp ñu am fu ñu dëkk ak dëkk boobu man di bëgg a dëkk, moo xam muy Dakar, moo xam muy Thiès, moo xam muy fu mën a doon. Bu ko defee nag, bu boobaa ñi nga xam ne ñoo doon luyee seen ay kër, ñoom dinañ obligé wàññi njëg gi, wala boobaa sax état moom moo koy régulariser boppam. Kon état du fekk ko tabax këram ba pare xamul lu mu ko tabaxee mu ñëw naan ko da ngay wàññi, waaye ñoom teg nañ politique boo xam ne bu ñëwee loolu dina mën a wàññeeku, ndax dañuy tabax ay cité ak ay HLM yoo xam ne dañ ciy lëkkaloo entreprise yu mag yooyu nga xam ne ñoo ko daan def. État jàppale leen, subventionné leen, dimbale leen ñu mën koo tabax ci njëg gu yomb ci wàllu fer ak ciment ak la ca aju lépp. Bu ko defee ñu mën ko luyee askanu Sénégal wi ko soxla ci njëg gu yomb. Ba pare nag askanu Sénégal mooy seen priorité. Loolu fàtte naa ko wax ba may toll ci joxe ay travaux, ay marché public, loolu lépp ci la bokk. Toujours ñoom sénégalais bi mooy seen priorité, mooy seen priorité. Ñoom ay nationaliste lañ, donte ay africaniste lañ, waaye sénégalais bi mooy seen priorité ci lépp. Kon wàllu habitat boobu bu ñëwee sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Wàllu déchet tamit, jalu mbalit bu rëy boobu nekk ca Mbëbës, muy gox boo xam ne dañ fay dajale mbalit ak wàllu mbalit, loolu lépp ñoom bàyyi nañ ci xel. Nee nañ Mbëbës du loo xam ne dañ ko war a déplacer, ndax déplacer Mbëbës mooy déplacer problème. Mbëbës mooy fi nga xam ne daanaka mbalitu Dakar yépp fa lañ koy tuur. Léegi nag ñoom jël nañ ci ay matuwaay, bu ñëwee dinañ ko ubbi mu nekk genre liggéeyukaay boo xam ne au lieu que mu nekk mbalit, day mujj doon sax loo xam ne dañ ciy profité avantage Mu doon loo xam ne mën nañ cee liggéey lu mel ne courant, wala ñu xool luñ ci mën a liggéey rek ñu liggéey ko ci, au lieu que muy nekk foofu rek nekk mbalit mu jëmul fenn wala ñu koy jéem a déplacer. Environnement nekk na lu leen ñor, wàllu climat bi, wàllu njëmbat garab, sàmm climat bi nga xam ne Sénégalais yi daanaka àttanatuñ ko, ngelaw yi, tàngoor wi, taw yu manqué yi, loolu lépp bàyyi nañ ci xel te am nañ ci ay solution yoo xam ne bu leen Yàlla jàppalee askan wi dinañ ko gis. Li nga xam ne mooy internet tamit, seetlu nañ ne cher na lool ci Sénégal, waaye tamit bari na bërëb yoo xam ne boo fa nekkee ci réew mi di nga am problème mu réseau, rawatina problème mu internet. Nee nañ nag loolu bëgg nañ mu jeex tàkk ci réew mi. Bëgg nañ fépp fu sénégalais nekkati ci biir Sénégal nga am internet bu mucc ayib. Internet, xam nga internet moom ku ko am rek wootee wuyu moom waxi nopp, waaye nag bu boobaa tamit mu nekk ci njëg goo xam ne gu abordable lay doon, boo xam ne sénégalais yépp seen poche dina ko mën a jot, incha Allah. Ba tey ci wàllu mbay, mbay mi nga xam ne moo gën a ñor waa PASTEF, ndax seen base économique, seen base ci wàllu koom, seen koom daal fi mu sukkandiku mooy wàllu mbay. Ousmane Sonko ci programme bi nga xam ne mooy programme PASTEF, projet bi, fas nañ ci yéene taxawal juróom-ñetti pôle économique nga xam ne dañuy séddale Sénégal ci juróom-ñetti gox. Gox bu nekk ñu sam fa pôle économique. Pôle économique buñ ko waxee mooy rek benn bërëb bu yaatu bu ngande boo xam ne ci wàllu économie, ci wàllu koom rek lay dox. Lépp loo soxla ci wàllu koom da nga ko fay fekk, moo xam looy defarlu, lu ñuy produire, wala service boo soxla, wala looy jaay, wala loo bëgg a jënd, lépp da nga ko fay soxla. Léegi nag Sénégal dañ ko séddale ci juróom-ñetti bërëb. Bërëb bu nekk lañ gën a ràññee ko ñu jox leen loolu. Xam nga waa Fuuta am na luñ am loo xam ne waa Saalum amuñ ko. Waa Fuuta ak waa Saalum am na luñ am loo xam ne waa Bawol amuñ ko. Waalo noonu, Casamance noonu, Bundu noonu. Noonu lañ ko séddalee juróom-ñetti pôle. Benn bi mooy région Fatick ak Kaolack ak Kaffrine, muy Sine Saalum, loolu benn pôle la. Région Diourbel, Bambey, Mbacké, Diourbel ak li ko war, Touba, loolu benn pôle la. Boo demee Waalo, Ndar ak li ko wër ba Dagana ak Richard Toll ak Ross Béthio, loolu benn pôle la. Boo demee Casamance, nga jël région Ziguinchor, région Sédhiou, loolu benn pôle la. Boo demee Bundu, Tambacounda jàpp Kédougou, loolu benn pôle la. Boo demee Fuuta, Matam jàpp Louga, loolu benn pôle la. Noonu lañ koy toppee ba Sénégal jeex. Dakar tamit naka noonu nekk pôle boppam. Nga xam ne dañuy jël ay pôle économique, jël benn bërëb bu yaatu taxawal fa économie boo xam ne lépp lu waa gox boobu soxla ci wàllu liggéey wala ci wàllu produit boo mën di soxla, boo demee da nga ko fay fekk. Looy defaroo di nga ko fa mën a defare, looy jaay, looy jënd, looy demander pour ñu defal la ko service, da nga ko fay fekk. Bokk na ci liñ bëgg ñoom ba tey ci wàllu dimbale baykat yi mooy dekkalaat dex yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sénégal. Dex yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sénégal ak dex dexaan yu ndaw yi, loolu lépp bëggoon nañ koo dekkal. Loolu am na yu nekk Waalo, am na yu nekk Bawal, am na ñu nekk Siin, fleuve du Sénégal. Yooyu yëpp daal, dex yeeg dex dexaan yi, lu mel ne Lac de Guiers, lu mel ne Lac Rose, yooyu yëpp bëgg nañ koo dekkalaat ngir Sénégal gën a am ndox, baykat yi man di bay ci ndox moomu lépp loo xam ne soxla nañ ko. Loolu lépp ngir taxaw baykat yi ak gunge leen. Ba tey ci wàllu njàng meeg njàngale mi, handicapé yi tamit bàyyiwuñ leen ginnaaw, bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax ci ni ñuy tabaxee école yi ak wutal leen ay programme yoo xam ne ñoom ñëpp dinañ ci mën a jànge ak façon handicap buñ mën di am. Waaye tamit li nga xam ne mooy formation ci université yi, formation enseignement. Waa wàllu transport tamit bàyyi nañ ko xel, muy réseau routier, ferroviaire, maritime, aérien, loolu lépp bàyyi nañ ko xel. Oto yi nga xam ne ñooy jaar ci suuf si, loolu sax nee nañ mooy gën a nekk seen priorité. Ñu ci bàyyi xel ñett: bàyyi xel qualité yoon wi nga xam ne ci la oto bi jaar, bàyyi xel yan façon oto ñoo war a daw ci Sénégal, ak bàyyi xel nit ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci secteur boobu. Leen lu nekk la ca war, bu soobee Yàlla dinañ ko def. Ndax nee nañ sax wàllu transport ñoom loolu moo leen ci gën a ñor, ndax accident yi fi mu gën a bare mooy ci routière bi, maanaam oto yi. Kon loolu secteur la bu leen ñor, Ci ñetti bànqaasam yooyu dinañ ci indi ay coppite yu wér, muy yoon wi ñuy jaar, tali yi ci boppam, qualité bi, oto yi daw ci oto ci tali yi ak askan wi nga xam ne ñooy dugg ci oto yooyu, ñii di ko dawal, ñii di ci dugg. Loolu lépp dinañ ci indi ay coppite yoo xam ne bu soobee Yàlla dina jural njariñ réew mi. Saxaar si naka noonu, saxaar gi, wàllu transport dem ak dikk ci wàllu géej gi tamit dinañ ko dundalaat baax a baax ci diggante Sénégal, ci diggante Dakar ak Ziguinchor ak diggante Dakar ak Foundiougne. Loolu lépp am nañ ci ay projet yu mucc ayib. Damay tënk rek gars yi, damay tënk rek. Wàllu aéroport tamit, maanaam wàllu aérien transport ci wàllu avion yeeg dem ak dikk ci wàllu jaww ji, loolu lépp am nañ ci programme bu mucc ayib ñoom waa PASTEF. Ñu ñëw ci sécurité. Bëgg nañ tabax ay commissariat ak ay brigade ci bépp arrondissement ci Sénégal. Bépp arrondissement rek, xam nga région bi day am ay arrondissement. Bëgg nañ yokk commissariat yi ak brigade yi ñu mat sëkk, yokk limub takk der yi, ba pare ñuy liggéey ci loo xam ne moo amal njëriñ askanu Sénégal. Bi mujjee mooy tourisme ak culture ak sport. Yooyu yëpp tamit Pastef ñëw nañ ci, bàyyiwuñ dara, ndax yu mujj yooyu sax nee nañ ñoom, rawatina lii di artisanat ak sport ak tourisme ak culture, yooyu dafa nekk ay levée diplomatique, maanaam dafa nekk loo xam ne dafay représenter sa réew ci bitim réew. Damay tënk rek yi yëpp, ñoom indi nañ ci ay programme yu am solo. Kon nee nañ ñoom ñett yooyu dañ koy jàppee ay vitrine diplomatique, maanaam mooy représenter sa réew ci bitim réew, mooy représenter Sénégal, moo xam muy artiste bi dem bitim réew, wala sportif bi, wala artisanat bi, wala ki nga xam ne dafa ñëw ci réew mi di def tourisme. Loolu moo tax ñoom dinañ gunge acteurs culturels yi ci fonds yoo xam ne dañ leen koy dimbalee, yoo xam ne dañ koy jox artistes yi ak suqali secteur boobu ñu nekk. Bu dee ci wàllu artisanat, ñoom tamit dinañ leen dimbale ci benn fonds d'appui boo xam ne 5 milliards lay doon par at. 5 at yi ñu fas yéene nekk fii ak 2029, at mu jot dinañ dugal 5 milliards, mu nekk loo xam ne dañ koy dimbalee artisanat yi. Ndax ñoom waa Pastef dañoo favoriser consommer local. Lépp loo xam ne sénégalais mi ngi koy liggéey, ñoom loolu moo leen gënal lu ñuy jënd bitim réew. Nga xam ne mënoon nañoo dem ba sunu gouvernement li muy soxla lépp ci matériel, ay sénégalais ñoo koy liggéeyal. Moo xam ci wàllu menuiserie la, moo xam ci wàllu li ñuy sol la, seen costume yi ñuy sol, moo xam ci wàllu meuble yi, lépp loo xam ne daal sénégalais mën na koo liggéey rek, ñoom état bu Sénégal favoriser ñu jënde ko Sénégal pour suqali sunuy artisan, moo leen gënal ñu koy jënde bitim réew. Kon loolu mooy consommer local. Bokk na ci programme Pastef tamit, loolu lay tëje daanaka, mooy ñoom dañuy aaye cumul de fonction, cumul de mandat. Lépp loo xam ne askanu Sénégal ñoo la ciy fal daal, buñ la ca xasee fal, dootoo amaat ganeen ndomba tànk. Comme ça nga nekk directeur, nekk ministre, wala nga nekk ministre, nekk député, nekk maire, wala yu demee noonu. Xeeti cumul de mandat yooyu, cumul de fonction yooyu dañ ko fiy jëlee. Xam naa wax ja xaw naa jaxasoo, ñu ngi ciy jéggalu baax a baax a baax. Programme bi moom yaatu na lool, yaatu na lool. Man maa doon jéem a tënk nii rek, waaye xam naa ne li ma bàyyi moo ëpp li ma indi. Mbokk yi, askanu Sénégal daal, yaakaar naa ñi ku leen fal doo ko réccu bu soobee Yàlla. Ndax programme bi li ci gën a neex mooy président bii nga xam ne ma candidat bii nga xam ne moom lañ bëgg a fal, muy Bassirou Diomaye Faye, moom moo jiite woon liggéey bi. Liggéey bii nga xam ne liggéey nañ ci 4 at jàpp 3 at jàpp 4, lu mat 1000 boroom xam-xam ak 400 participer ci, 360 experts. Ki leen jiite woon ñoom ñëpp mooy Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne mooy candidat bi. Maanaam liggéey bi moom moo ko jiite woon. Bi ñuy bind programme bi, moom moo ko jiite woon, moom mi nga xam ne mooy secrétaire général du parti. Kon nag loolu ay sens yu tombe la, maanaam li ñuy wax tawfiq mooy loolu. Rawatina coalition bi, ay homme de qualité nekk ci biir, ay homme de qualité, ay boroom xam-xam, ay expert, ñoom ay nit ñu jub, ay nit ñu jub, ñu mel ne ñoom Mary Teuw Niane, ñu mel ne ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñu mel ne ñoom Moustapha Guirassy, Aïda Mbodj, Soxna Aminata Touré, ay Cheikh Omar Diagne, ñu mel ne ñoom Charles Émile Ciss. Ay homme de qualité ñoo nekk ci biir, ñoo wër Ousmane Sonko, ay borom xam-xam, ay kàngam, ay nit ñu maandu.
Ñii daal ak programme bii ak équipe bii, bu ñu amee sensu teg ñii ci suñ bopp réew, wallahi bu boobaa bu soobee Yàlla dina baax, bu soobee Yàlla dina baax de. Ñii daal nañ fexe ba bu ñu rëcc. Képp koo xam ne mën nga leen voteel, voteel leen, bul ci yam, nga fexe ba soññi yeneen nit tamit ñu votel leen. Loolu mooy voter et faire voter. Yow nga voté ba pare, fexeel ñeneen tamit votel leen. Moo xam sa jabar la, moo xam sa jëkkër la, moo xam ki nga bokkal kër la, ki nga bokkal koñ, ki nga bokkal fu ngeen di liggéeyee, ñi ngay dégganteel ci réseaux sociaux yi, koo ci mën a dugal rek ngir mu voteel programme bii ak équipe bii, defal loolu. Yaakaar naa duñ ko rëcc bu soob Yàlla. Yàlla na Yàlla def tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.